Musiba naaru laay di jéyee xewati ci tëli bi ci diggante Kër Balla jàpp Malicounda daal accident bu metti moo fa am, di accident boo xam daal foo natt dayo ba daal weesu na ko ci diggante benn oto Cheikhou Chérif ak benn bis. Loolee sax daal di jur loraange ci ñenn ñi nga xam ne ñi ngi woon ci oto boobee. Muy rek accident bi nga xam ne daal gis nañ ni daal ñi ci gaañu daal bëri na ba weesu lool. Ñenn ñi nag am ci ay gaañu gaañu yu metti ba ñu yóbbu leen foofee ca lopitaan. Ñeneen ñi nga xam ne nag jot nañ cee ñàkk seen bakkan, ñu ne rek kenn nattagul ñaata lañu, waaye nag li wér te wóor mooy sapeur pompier moom ma nga woon foofee ca bërëb ba ngir évacuer ñenn ñi nga xam ne daal am nañu ay jafe-jafe lool foofee ca lopitaan. Waaye nag police ba nag daal di ñëw ca bërëb ya ubbi ab l'enquête jëm ci mbir moomee, muy l'accident bi nga xam ne daal dox na ci benn oto Cheikhou Chérifu ak benn oto bus, muy rek accident bu metti ba weesu lool. Ci diwaanu Taïf, kii benn waay la boo xam ne daal dafa daanoo ci troisième étage, daal di ciy jëlee nag ay jafe-jafe yu metti bañ ko yóbboo foofee ca lopitaan nag faj ga ak garab ya cher ba yegg ci lool. Soxna sa daal di takk ndiggam ni day jàppale borom këram, ci noonee sax la daal di ubbi nag entreprise am di jaay ay beñe ngir mën a faj borom këram. Ca noonee sax la dawlin ba daal di këpp ci kawam moom soxna sa. Jaboot ga jaaxle, moo góor ga ñoom ñëpp ña nga foofee ca lopitaan ci ay anam yu jéggi dayo. Lu jéggi dayo kay di ab commerçant boo xam ne dañ koy tuumaal moom commerçant ba di wàllum góor jigéen ba ñu teg ko loxo, 5 atu kaso la ko tribunal ba tëgg ci ginnaaw bi nga xamee ni waajoojee moom liñ koy toppee rek moom mooy TikTok bi mu toppoon di topp xale yi nga xam ne seen at matul dara, di leen dugal ci wàllum góor jigéen bi. Yoon nag ndongo daara bu ay atam matul dara la fayal ci diwaanu Mbuur la xale ba jóge ba foofee nag ci caaro yi ngir waaj a tëddee ko. Ci noonee sax lañ leen bett ba tax na nag moom waajoojee loxo si poos la amul lu muy weddi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi nag ci ginnaaw bi ñu ko dégloo lañ ko jébbal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy tribunal ba. Ba tax na nag moom waajoojee 5 atu kaso dañ ko tëj foofee ca ndungu siin, muy mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Ci diwaanu Thiès, quartier bi ñu naan Jaxaaw, coowal suuf daal moo fay jaaba jonge, di problème foncier boo xam daal nemmeeku nañ ni daal dinay fes lool ci diwaanu Thiès. Benn famille ñoo taxaw tem fas yéene jàmmarloog benn waajoo xam ne nañu xamuñu ko, waaye nag dafa ñëw ca bërëb boobee fekkoon benn suuf soo xam ne seen maama ko moom daal daal di koy jaay ci seen ginnaaw. Kam ka jaay nag daal di leen rek takk xawal ayu leen fu ñu yekkee seen nàkk ba ab coow daal di ciy juddu. Coow loolee nag daal di yegg ba ci loxoy tribunal, waaye nag nee nañu su weesoo loolee kookee nga xam ne moom moo jënd suuf sa daal mayu leen jàmm guddi, mayu leen jàmm bëccëg. Nee nañu su fekkee alkaati yi taxawuñu ci mbir ma daal mën naa yegg fuñ ko yaakaareewul, te bu ñu demee ba mu sotti loxo dina dar gémmiñ te du yóbbaale dank. Ñu ni maara day tàlli. Ki nga xam ne moom moo jaay suuf soos di wuyoo ci turu El Hadji MB, moom El Hadji MB daal liñ koy tuumaal rek moom mooy dafa jël suufab jàmbur daal daal di koy jaay, muy rek mbir mi nga xam ne doy na waar. Ñooñee nga xam ne nag ñoom ñooy famille ba nag ñoo ngi yor seeni këyit rek toog di xaar. Nee nañu tribunal ba la ñuy xaar, waaye nag ci diggante bi li fi nar a xew da bu ñaawee bu mu bett kenn. Ndakaaru la bàyyeekoo moom waaja dellu foofee ca Touba Toul ci ginnaaw bi nga xamee ni bët yi dafa muuru. Moom waajoojee daal di yëkkati ay kàddu nag yey yàbbi ci li nga xam ne moom moo ko dal. Moom waaja li ko dal metti ba weesu lool. Ñu ni ginnaaw bi nga xamee ni bët yi dafa muuru, yaram ba daal weññee da koo biiw. Moom waaja fépp fu mu xam sëriñ dugg na fa, fu mu dem ñu ni dañ koo liggéey. Moom waaja ci boppam daal di ciy rax dolli rek ni bis dafa jotoon ab benn collègue am boo xam ne ñoom ñaar jaaroo ñu taal. Nee nañu daal collègue boobee moo ñëw rek daal di koy nax, jox ko ab gàllaaj ni ko suul ko ci place bi ngir suñuy yokkute la. Ndekan mu suul gàllaaj googee ci place ba, ca la noppee am jàmm, bët ya muuru, waaye nag mu nekk ci ay jafe-jafe yu metti ba weesu lool. Moom waaja nee na rek lépp li nga xam ne amoon na ko daal dina koy ñàkk ci ab faju, rax ci dolli ay bor ngallu ci ndoddam. Mu taxaw rek di woote wàllu ni waajoojee dellu na foofee ca diwaanu Touba Toul ngir rek jege jaboot ga ci ginnaaw bi nga xamee nag jàngoro ji ma nga dalee foofee ca Ndakaaru. Ñëpp ni kaw teef la ilaha illallah. Yàlla nañu Yàlla musal ci pexe doomu aadama. Moom waaja foofee ca diwaanu Touba Toul, ñu ni guddi gu bët setagul la nekkee bay ñaan ndimbal nag képp koo xam ni mën na koo jàppale. Keneen ku ñu war a jàppale ci diwaanu Touba la nekk ci quartier Ndaamaatu, di benn xale bu góor boo xam ne 21 at la am. Moom xale ba daal ay mathématique ay plan am la teg, daal di rek créer lu doy waar, muy ay lunettes yoo xam ne daal waaye silmaxa yi mën nañ ko di jëfandikoo ngir mën di déplacé wu di dem di dikk te duñu am benn gàllankoor. Beneenu bant boo xam ne daal ñoom mën nañ cee wommatu, xale boobee daf ko créer, di laaj rek ndimbal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi ngir ñu jàppale ko mu daal di rek motali li nga xam ne moom mooy yéeneem. Di xale boo xam ne muus na te ñor, waaye nag li mu soxla rek moom mooy ku ko dooleel daal di koy épaulé mu dem ca kanam. Dëggal rêve Cheikh Anta Diop mi ni woon Afrique lépp a ngi fi, waaye nag Sénégal gàcce ngaalaama. Ñeneen ñii ñu war a wax gàcce ngaalaama di rewlekat yi nga xam ne ñu ngi foofee ca maternité bu Kolda. Ñu ni foofee nag ca bërëb ba lu yéeme moo xew foofee ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñaari couple ñoo am doom, ku ci nekk ñett, ñett ñu góor, ñett ñu jigéen. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ci bërëb ba daal daal di wootante seen biir, woo kilifa yi ngir ñu ñëw nag jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di am doom. Mu doon nag loo xam ne daal raar na ba yegg ci lool. Ndimbal loolee sax daal di wulee ñaar. Directeur général hôpital ba nag nee na rek dina ngàlloo lépp lu jëm ci suivi xale yi, waaye nag beneen opérateur économique daal di ciy dugal loxoom, askan wa kenn Desul ku ci nekk nag jéem a jàppale ca nu mu ko mënee ñooñee nga xam ne nag nekk nañu ay parents yoo xam ne daal am nañu ay gan. Diwaanu Caaroy, alkaati yi liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne juróom benni doomu aadama teg nañ leen loxo ci wàllum jaay loo xam ne daal ay lekk la yu baaxul, rawatina nag dawlin goo xam dañ leen a bett loxo ci poos ñu niin ci bat. Loolee mi ngi xewee foofee ci wetu CM Jidde Caaroy kaw, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dañ leen a boole ñoom alkaati ya. Ba ñu yegsee ci bërëb ba nag, fekk nañ fa lu toll ci benn camion boo xam ne dafa yeb lu toll ci juróom ñetti citerne yoo xam ne bu ci nekk am na 1000 litre ci dawlin boo xam ne dara baaxu ca, rax ci dolli xet ga foor lool ba foo ko natt weesu na ko. Moom waaja bañ ko tegee loxo, nee na dawlin boobee daf koo jënd, leer na ko ni baaxul nag, waaye mu toll ci 8000 litre yoo xam ne daal da koo fas yéene jaayaat. Te loolee di dawlin boobee daal mën na am ay jeexit, mën na am sax ay loraange ci dunduk askan wi. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu set ak sell te di yee askan wi ci li nga xam ne moom la ñuy dundee. Ci tribunal bu flagrant délit bu Thiès, ñaari doomu aadama ñu daal di leen bàyyi, may leen aafiya ci ginnaaw bi nga xamee dañ leen yóbbu woon foofee ca ndungu sin. Ñoom waajoo yee nag kuy wéyee ci turu Asar di ab mécanicien, M Gadiaga di benn dawal ko moto Jakarta. Ñoom ñaar ñëpp taxaw nañu ak àttekat bi ci ginnaaw bi nga xamee daal dañ leen doon tuumaal ni dañoo dajji woon benn magasin foofee ca Notto Guy Jama. Magasin boobee nekk ko moom di saw. Ci ginnaaw ab plainte rek lañ leen tegee loxo ñoom ñaar ñoo ñee, ci ginnaaw bi nga xamee dañ leen doon tuumaal ni dañoo dajji magasin bi, yóbbu lu toll ci 60 000 francs ci suñuy koppar. Ci noonee sax lañ daal di wéy la ab l'enquête ci kanamu àttekat ba nag. Seede ba nga xam ne moom fekkee woon mbir ma nee na moom mu boppam moo toppoon sàcc yi ci ginnaaw bi nga xamee daw nañu ba ni dagaj ci benn kër, ñu daal di encercler kër ga. Ci noonee sax lañ leen tegee loxo ba jébbal leen takk der bi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yu góor yi di Asar ak M Gadiaga dañoo weddi ba tëdd ci naaj bi ni loolee nga xam ne am na daal dara amu ca, ndax dañ leen a fekk seen biir kër daal di leen yóbbu, muy mbir mu doy waar. Ki nga xam ne moom mooy victime ba di Saw nag, li nga xam ne moom la wax rek moom mooy sàcc gi moom am na, waaye nag li nga xam ne moom lañ daal di yóbbu rek daal dinay rek takku lool, ba tax na nag lu toll ci 160 000 ci suñuy koppar lay laaj ci ndàmpaay. Moom procureur ba ca wet ga nag ni nii nañ leen tëj 2 atu kaso yoo xam ne 8 weer yi dañ koy tëdd. Ginnaaw ab waxtaan wu yàgg la ñu mujjee rek bàyyi ñaan ñooñee nga xam ne nag doon lañ leen toppee wàllum càcc ngir ñu dem rek seeni njaboot, may leen aafiya. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm, ni ñu yeewoo ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla may ñu fanaan ko ci jàmm ëllëg, incha Allah ñu toogaat di ko waxtaane. Donc yeewoo ko ci jàmm. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. En tout cas kontaan naa trop, di ñaanal ñëpp bon début de semaine. Comme niñ ko aada woo, dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers ci ginnaaw suñu revue de presse. Gis ngeen nag revue de presse bi, Sénégal nii la tëgg woon ak instant yi nii la bindoo. Voilà, mi ngoog. Donc di xaar seeni réaction ci commentaire lu jëm ci revue de presse bi. Waaye nag suñu actualité des faits divers, dañoo am aada di nuyu ñi nga xam ne suñuy soppe lañu, di une famille en tout cas bu am maanaa muy rek kër gi. En tout cas su ma nuyoo Biga Jaw depuis Sébi Xotaan, Biga da nga may nuyu ñëpp. Ah, di maa ngi ñaanal ñëpp jaamu, di leen ñaanal bon début de semaine. Noonu laa koy ñaanalee Yeli Fall, moom sama doomu baay la, waalo waalo bi. Di ñaanal Pape Cissé, bonjour Pape Cissé. Nuyu Mor Cissé, moom tamit ci kër gi la bokk. Nii laay nuyu waatee ki nga xam ne moom mooy Jaara Sëy, bonjour Jaara. Di nuyu Maguette ñaa bëgg ceeb. Maguette, ça va? Tey ñaata kilo ngay sóor? Teneen Diop depuis Gambia, duñ ko fàtte, moom it dañ koy nuyu bu baax a baax, nuyu mbokk Gambie yëpp. Xaay teneen noonu sax ma nuyu ki nga xam ne moom mooy Pape Jara, moom tamit mi ngi ñuy dégloo ba Gambie ca Banjul. Waaye nag Omar Ndiaye, moom it ca Banjul la ñuy dégloo, di dalal jàmm. Saliou di ko, moom it ci kër gi la bokk. Waaye nag su ma jugee Gambie damay naan coow ba diwaanu Espagne, nuyu NSA Adoua, di ko jaajëfal bu baax a baax. Vraiment gis nañu message et tout. Ca diwaanu Italie bu ma nee fa coow, nuyu Njaga Mbuub, di nuyu mbokk Italie yëpp, di leen ñaanal jàmm. Abdoulaye Diop moom it ma nga ca Italie. Serigne ñaa bëgg mburu, Serigne bëgg ceeb, naka mu Xaadim Bamba Diop, maa ngi koy nuyu, Xaadim Diop. Omar Ndaw, Omar maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Mourtala Diaw, mbokk la, xarit la. Waaye tamit Mortala Ndiaye, ñu koy jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute bi. Noonu sax la ñuy nuyoo Alaaji Sàll, moom tamit duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Mbokk yi, duñu nuyoo te nuyuñu Alassane Paté Diop, moom it ci kër gi la bokk. Cheikh Kaw si bi ñu koy dalal jàmm. El Hadj Bourama Sa, El Hadj Bourama Sakho, moom it ci kër gi la bokk. Di nuyu Malick Sy depuis Seddo Sebe foofee ci diwaanu Matam. Waaye nag Paco Diaz depuis Bilbao, Paco naka Bilbao. Ami Diallo ma koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Tafa Ndiaye, moom tamit ci kër gi la bokk.
Xel dem ci Alman Guèye, ñu koy nuyu bu baax a baax Alman, waaye nag di nuyu Aleit English Club, ñoom it ci kër gi la ñu bokk. Aboubacar yi duñ ko fàtte, Ngoone Faye bonjour, mais duñ xulle moom it ci kër gi la bokk. Abdoul Aziz Seck depuis Nimzat, maa ngi lay nuyu Abdoul Aziz, di la ziar, naka mbokk Nimzat. Ndey Balla Ndiaye depuis Kaolack, ñu koy nuyu di ko jaajëfal. Ndey Balla, nuyu naa la, nuyu mbokku Kaolack yépp. Mohamed le prophète duñ ko fàtte, waaye nag xel dem ci Medoune Seck, moom it ci kër gi la bokk. Xel dem ci Seydou Ba, ñu koy nuyu bu baax a baax, waaye tamit Diaspora Live Jolof duñ leen fàtte. Su ma waxee Diaspora Live Jolof, sama xel ni yar foofee ca diwaanu Brésil, may nuyu oustaz Diaspora, muy oustaz Medoune Diop, di ko jaajëfal bu baax a baax yaa oustaz. Xel dem ci Omar Ndiaye, ñu koy nuyu bu baax a baax, waaye tamit Awa Ndaw moom it ci kër gi la bokk. Xel dem ci Waly Ndiaye, Waly maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Massaer Ndiaye duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk. Xel dem ci Ndeene, Ndeene maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Amady Dieye. Kër Bassine ci kër gi la ñu bokk, waa Kër Bassine ñu ngi leen di nuyu, bonjour. Waaye tamit di nuyu Ngañ Jaxumpa, moom it di ko jaajëfal bu baax a baax. Ali Soirée ñu ngi lay nuyu, waaye nag di nuyu Awa Diouf Mourtala duñ la fàtte, waaye tamit xel dem ci Ñaana Sila Ndiaye, bonjour Ñaana. Amadou Latir ci kër gi la bokk, mbokk la, xarit la, waaye tamit Ousmane Noreyni, Ousmane Gueye maa ngi lay nuyu, di nuyu Maam Góor Diagne, Diagne bëgg maafe, waaye tamit di nuyu Pape Djibril Fall depuis Kébémer. Pape Djibril moo ko nuyoo rek nuyu naa mbokk Kébémer ñëpp, di leen jaajëfal bu baax, di leen dalal jàmm. Su ko defee nag mbokk yi, comme niñ ko aada woo, dañuy dem rek directement ci suñuy actualité des faits divers. Mbir la ñu bëgg ngeen bàyyi ci xel, muy li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo wàllum dëwlin, ceeb ak ya ca law. Police nag dafa jàpp réseau bu mag boo xam ne ñoom wàllu dund rek lañ doon yëngu di ko jaay, waaye nag dund googee baaxul ci askan wi, muy wàllum dëwlin boo xam ne nee nañu ca diwaanu Caaroy xaw naa def musiba. Muy benn réseau boo xam ne gis nañ ni, comme ni ma ko waxee, ay produits alimentaires lay jaay. Waaye nag samedi gi yemook 2 fan ci weeru mai 2026, foofee ca Caaroy, gaa yooyee nekk ci commissariat bu arrondissement dañ leen a yëgal benn mbir, parce que ñoom tamit opération yi ñuy dox day leer. Bi nga xamee ni yëgal nañ leen mbir mi nag, ñoom it ñu ubbi ci ab l'enquête, ci la ñu rek jàppee li nga xam ni moom la ñu jàpp. Te mbokk yi, muy lu doy waar ba weesu lool, ndax opération bi dañ ko planifier, teg ko ci temps, calculer lépp ba moment yi nga xam ne jot na, dafa jot rek ñoom takk der ni bërit egsi. Bi ñu egsee nag ci bërëb ba, dañ faa fekk nag lu doy waar. Waaye nag ñoom demewu ñu ay loxoy neen, dañ ko waajal, xam ni carrément lii moom lu rëy a rëy la. Ñu ngi leen fekk nag foo xam ne dañ doon làqatu, muy juróomi doomu aadama yoo xam ni ña ngi leen fekk ñuy décharger ka charger ka duy ci anam yoo xam ne nee nañu yu ñuy tere la. Brigade de recherche bi ñoom ñoo mujjee wàcc ci terrain bi ci anam yu doy waar te xarañ. Foofee nag la amee woon ci wetu CM biñ naan Jidda Caaroy kaw. Foofee lañ leen bett, juróomi doomu aadama yoo xam ne en pleine opération, maanaam dañ leen a fekk ñu nekk di def loo xam ne dañ koy nëbb, lu mel ni di duy ay bidon wu dëwlin, di ko chargé, di déchargé. Foofee nag ca bërëb ba, alkaati yi daan nañuy jàpp ab camion boo xam ne nee nañ ci biir camion bi rek lu toll ci juróom-ñetti citerne moo fa nekk, te citerne bu nekk am na 1000 litres, xanaa kon muy 8000 litres. Te waxuma la sax produit bu doy waar te mën a am ay jeexit, ndax dawlin gi, imaginer leen rek ñu jotoon ko bàyyi mu dugg tas ci askan wi, kooku musiba la. Waaye nag xeet ga dawlin ba dafa xasaw xunn xunn xunn, te loolu normalement ku mu xeeñ rek war ngaa xam ne lii waruñu ko def ci biir, ndax léegi feebar yi bëri na te bul xam. Noonee sax ñu gis ni bidon ya ña ngay bëri, waaye nag bidon boo ci jege bëgg a wàccu. Ci ginnaaw noonu ñu gis ni ñoom gaaya dañ ko doon duyaat ci yeneen i butéel yoo xam ne daal dañ ko bëggoon a dugal ci marché bi nu mu gën a gaawee, ndax ay bidon 20 litres la ñu rangale ngir di ko ci sol, di ko ci sol ngir mën koo dugal nag ci yenn ci boutique quartier yi. Waaye nag déclaration yu njëkk yi te enquête kat yi am ko mooy ki nga xam ne moom marchandise bi, en tout cas kiñ koy tuumaal, kiñ ñu koy jiiñ, kiñ ni moo ko moom, nee na dafa jënd mbir mi ci lu toll ci 3 millions ci suñuy koppar. Waa ji loolee lépp ci dawlin, nee na 3 millions la ko jëndee pour mën a rek doxal li nga xam ne moom mooy entreprise am bi. Ah, loolu de mbokk yi doy na waar. 3 millions wala boog ay millions ngir nga sacrifier santé doomu aadama yi, kon yaakaar naa ni il y a problème. Mu ni benn vigile moo ko jàppale ci mbir moomee, ndax moom vigile bi moom moo ko dugal ci benn bërëb Ñoom ñaar ñoo ci doon yëngu quoi, ak benn nag waa joo xam ne dawalkatu charrette la, moom lañ doon duyal ay bidon muy génn. Kon ça veut dire que même su dee lu bëri génnul sax, kon yàgg naa doxal lu ni mel, kon day doog a feeñ. Waaye nag li doy waar mooy kenn xamul exactement ñaata litre dawlin la, te kenn xamul ba léegi ñaata litre dawlin tamit ñoo jot a dugg ci dëkk bi, dugg ci suñu bitig yi. Kenn waxuñu sax ni ñun añuñu ci, on sait jamais. Ba tax na nag force de l'ordre yi biñ ñëwee ci bërëb ba, dañoo jàpp lépp luy matériel, ay réservoir la daal, en tout cas yu mag a mag yoo xam ni buñ ko tasoon ci dëkk bi rek maara day taali. Waaye nag li am te wér te wóor mooy ñoom alkaati ya jàpp nañu matériel ba, waaye nag ak ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci bërëb bu ñuy duy, mi ngi toll nag ci juróomi doomu aadama yoo xam ne teg nañ leen loxo di ay waxambaane. Waaye nag lu toll ci 8000 liitaru dawlin fekk nañ ko ca bërëb ba, daal di leen rek jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi. Defkatu ñaawteef yi nag, liñ leen di toppee mooy di jaay ay produits yu baaxul, comme niñ koy waxee rek, loolu nga xam dañ koy tere ci biir réew mi. Tax na nag li nga xam ne ngàll nañ ko seen ndodd diis na ba yegg ci lool, ndax dëwlin dafa am ay anam yuñ koy jaayee, te doomu aadama lu mu dugal ci biiram dafa war a wóor. Ba tax na nag yenn xeetu musiba ak yenn jàngoro yi mën nañ leen cee duut baaraamu tuuma, ñoom ñooñee nga xam ne dañuy yëngu ci mbir yi nga xam dañ koy nëbb lu ci ëpp. Waaye nag lor gi nga xam ne naroon na koo lor askan wi, loolee sax di ab musiba. Ba tax na nag ñoom takk der yi yemuñu ci, dañoo ubbi ab l'enquête ngir mën a xam nag, daal di remonter filière bi. Comme ça dañoo jàpp ni lii benn chaîne la boo xam ne ñii ñu jàpp nee nañu ay pépite rek lañu, ndax am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoom ñooy ay kilifa ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw lii. Est-ce que sax lii dong la ci dawlin? Est-ce que du lii rek lañ jot a gis? Est-ce que desul? Est-ce que tamit desul yeneen complice yoo xam ne ñu ngi ci biir réseau bi? Waaye nag li nga xam ne moom moo ci am mooy lii daal dafay doon musiba ci wér gi yaramu askan wi, te lu ñu war a freiner la. Gàcce ngaalaama suñu takk der yi nga xam ne teel nañoo anticiper comme niñ ko defee, ànd ci ak professionnalisme, ànd ci ak dal, waaye tamit ak patience, ndax li nga xam ne moom la ñu doxal liggéeyu professionnel dëgg la. Jot nañu information bi, di ko exploiter ndànk-ndànk, di ko exploiter, di ko exploiter ba moment ba jot. Ba moment bi jotee moo tax dañ cee dal rek, fekk leen nag loxo ci poche, amatuñ lu ñuy weddi. Mu doon nag mbir mu doy waar. Ñooñee nag ñu jot a jàpp, yóbbu nañ leen foofee ca ndungu seen, di xaar nag ngir taxaw ak àttekat ya. Waaye nag ñoom takk der ya ñi ngay xóotal enquête bi di ci gën a xuus. Dañuy rek bàyyi lii, dañ ko fiy teg, dañ leen ko fay tegal rek, di jàll ci suñu ñaareelu actualité des faits divers. Lii nag ci diwaanu Thiès la xewee, di lu doy waar, di tës xalaas maa waaru. Lii kawteef la. Ñaari waay dañ leen a jiiñoon wàllum càcc, muy rek wàllum cambriolage comme niñ koy waxee, waaye nag dañ leen mujjee bàyyi ci seen afiya. Kenn ki mécanicien la di wuyoo ci turu Asar, ki ci des M Gadiaga di dawal katu moto Jakarta. Ñoom nag taxaw dañ ci kanamu àttekat ba ci tribunal bu Thiès, tribunal des flagrants délits, ndax liñ leen di toppee wàllum càcc la goo xam dañoo lëkkaloo di ko def. Te li ci doy waar mooy guddi lañ ko def. Ñu ne nag ñoom ñooñee nga xam ni jot nañ leen teg loxo, mooy ñaari xale yu góor yooyee, dañoo nekk ba xaaju guddi daal di tëb ci li nga xam ne moom mooy butigu jàmbur, maanaam dajji ko, tëb ci biir, daal di fay sàcc lu toll ci 60 000 francs ci suñuy koppar ak yeneen i mbir yoo xam daal nee nañu nattuñu ko, xamuñu nag ba léegi dayoo gi fu mu toll. Waaye nag ci enquête bi dañoo rek jàpp ñaar ñooñu nga xam ni ay xale yu góor lañu demoon ca bërëb ba war ab moto. Nee nañu ñoom ñoo def mbir moomee. Noonee sax lañ dajji buntu magasin bi nee nañu, waaye nag daal di dugg ci bërëb ba def fa lañ fay def nag, muy rek mbir mi nga xam ni daal nañ koy signaler ñi nga xam ne ñoom ñoo yor kaaraange koñ bi di comité de quartier bi, mooy cellule de veille bi. Ci noonee sax lañ leen alerté, dëkkandoo ya daw. Bi ñuy yegsee nag topp leen, ci la ñu dawee nag ba dugg ni dagaj ci benn kër comme ni ma ko waxee. Waaye nag li ci doy waar mooy kenn ci témoin moom daal dinay taxaw ci kanamu àttekat ya, nee na ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ teg loxo dañ leen a topp. Bi ñu leen toppee ba ci kër gi nag, te ci la ñu encercler kër gi, nee nañu ba gendarmerie ñëw ci nañ leen tegee loxo. Ñaari xale yu góor yi nag di A Sarr ak M Gadiaga, ñoom ñaar nag dañoo weddi ba tëdd ci naaj bi. Nee nañ lii ay tuuma la, dañoo juum ci ñoom bañ leen di jàpp, seen biir kër lañ leen fekk. Waaye nag victime ba di S Sow moom nee na alalam dem na 60 000 francs ci koppar, waaye nag xamul matériel ba nu mu toll. Li muy laaj nag moom mooy 160 000 lay laaj ndàmpaay. Waaye nag procureur ba xool xam ni rek mbir mi doy na waar. Waaye nag li nga xam ne moom la bëgg rek moom mooy 2 atu kaso yoo xam ne 8 weer yi ñoom dañ koy tëdd, ñoom xale yu góor yi. Ci ginnaaw noonee ñu càmbar mbir yi, ñu ni rek nañu bàyyi ñi nga xam ni ñoom la ñu teg loxo. Ci ginnaaw bi nga xamee daal amul firnde, nee nañu amul benn preuve. Noonee sax lañ leen bàyyee, may leen aafiya.
Ni daal taxewuñu ci mbir mi ndax dam amul dara lu ko firndeel daal, ay seede la yoo xam daal nee nañu daal julliwul. Noonu la ko tribunal ba gisee ba ñaan yi nga xam ne ñoom ñooy xale yu góor yi ci ginnaaw bi nga xamee ni ab diir a ngi nii ñu ngi woon ci kaso bi, taxaw nañu ak àttekat bi, bàyyi nañ leen ñu ñibbi. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di xaar réaction yi ci commentaire yi, waaye tamit di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah sama gaay.